Laahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere.
Waa gars yi, tey nag dañu am gan, mbokk internet C'est le bon TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Kona mbokkum réew mi, ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Tey nag le grand champion Maraka Jiit Alaaji Uña Njaay borom jàmm gën moom lañ dalal, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, waaye waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, ndax xam-xamam yemul ci mbind mi, xam-xamam it yemul ci làmb yi rek. Kon nag Alaaji Uña Njaay le grand champion, su ma la nee nuyu naa la, loo may wax?
Waaw, asalaamaaleykum Kona, maa ngi lay fay, di la dolli ziar bu baax a baax, di kontaan nag ci C'est le bon TV, ndax dañ koy faral di wax rek naan képp ku am 2000 yooyu maye, xoolal ku la neex nga may ko ko, mais cëy ku bëgg a dégg dëgg ñëw ci télé C'est le bon TV. Njëkk a judd nag, njëkk a màgg, waxuma la àddina waaye Sénégal ñëpp a ngi koy seetaan. Ndeysaan mu nekk xale boo xamante fa tubaarkàlla macha allah, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf Kona.
Waa nag balaa ñuy sori dañuy dem service commercial, ndax dañ daan wax ni Uña Njaay képp ku am looy jaay wala looy fësal, bëgg mu fës, bëgg mu wër àdduna, da ngay ñëw C'est le bon TV. Service commercial C'est le bon TV, c'est-à-dire dina leen defal li nga xam ne moom mooy numéro service commercial bi. Waaye nag am nañu ci àndal suñuy partenaire ku mel ni Mbay Ngom, Kenkaayri Mbay Ngom, day jaay ciment, fer, béton, livraison rapide et fiable.
Ndeysaan Mbay Ngom.
Waaw, nit ku wóor la nag, koo xam ni soo ko séenee muy dem da ngay xam ni kii liggéey dong la gëm.
Maa xam Mbay Ngom.
Mbay Ngom.
Ndeysaan ku baax.
Waaw, moo am kenkaayri fii ci APIX bi, avant rond-point AAD.
Dëgg la.
Moom moo fa yor kenkaayri bu mag.
Sa càmmañ.
Sa càmmuñ, waaw. Nga xamante ni fulla ak fayda ak jom laa ko xamee, wóor ak wóorle.
Buy dox sax nga xam ne ku am jom a ngi nii.
Waaw, kon nag Sadik dina leen defal li nga xamante ni moom mooy ay numéro am ci écran bi. Képp koo xam ne rek soxla nga matériel de construction, lépp luy dem ci wàllu kër, vaisselle, lépp luy dem ci salle de bain, peinture, carrelage, étanchéité, lépp loo xam ne rek day dem ci embellissement maison ak tabaxum kër, su ngeen demee ci Mbay Ngom, cité Apix, dina leen ko jaay. Uñaa nag.
Koo koy Mbay Ngom.
Mbay Ngom, waaw. Xam nga ku la safoo nga faale ko. Comme ñoom ñoo ñëw service commercial di jàpp ci liggéey bi.
Dëgg la.
Ñu nit ñu leen di jaayal seeni produits. Ñu nga woo ña képp koo am na am lu muy jaay rek, waaw.
Mu seet si Mbay Ngom.
Waaw, jërëjëf. Uña, dama naan la kan mooy Uña Njaay? Waaw, parce que ay Alioune Seye 2 gars yëpp waa dekki làmb yi dañ may naan Kona lu tax Uña dañ koo gëj a dégg, dañ laa bëgg daal.
Ndeysaan loolu Kona soo ma ci laajee dama ci sawar a tontu. Xam nga Uña Njaay nag, képp ku ko xam ku ko gis ku ne dégg nga ko.
Kan mooy yow?
Mu def jaloor ju rëy ci làmb.
Yow mii.
97, 2012.
Yow mii.
Laa terminé bëre sama combat contre doomu dàngu.
97.
Waaw, bëre fu nekk nag, bëre Guinguinéo, bëre Casamance, bëre Sàkkal, wër Sénégal. Kon tey su ma toogee fii nga laaj ma, damay kontaan sawar dëgg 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 si li nga may laaj. Kon daal loo ma bëgg a laaj?
Li ma la bëgg a laaj mooy xale yi léegi. Ndax dama seetaan làmb Balla Gaye 2 ak Boy Niang, mu jeex, ma ciy dégg wax bu nekk. Léegi mbër yi dañoo nangootul defet, wala ñi ñu àndal dañ leen di jay, wala nu mu demee? Parce que yow da ngaa dund làmb, am nga victoire bu nekk ci làmb, waaye am nga defet bu nekk ci làmb te da nga koo gérer, mosoo koo jiñ kenn. Kon Uña, noo gisee mental mbër yi jamono ji, ku ci daanu rek nga dégg wax joo xam ne warul woon a jib?
Waaw, xam nga nag Kona, loolu dama ci am jàngat bu yaatu, parce que loolu dama ko yàgg di faral di wax. Parce que soo xoolee mbër yi suñuy jamono ñun ak jamono mbër yi léegi dafa am différence. Dafa mel ne nga ne yàlla na yàlla yi mbër yàgg naa daanu di ko jiin ay dëkkandoom, wala ma koy jiin ay adversaire am, wala leneen ak leneen. Làmb dafa baaxoo, am na fooy toll da ngay daan, am na foo toll dañ lay daan. Combat bii nag yàlla dafa dogal ñu daal ko jëli bu rëy, bu mu ko jiin kenn. Waaw, bu mu ko jiin kenn, ndax lépp loo gis rek yàlla la. Liggéey na, adversaire am liggéey na, ndax moom yàgg naa am combat di daan te mosuñu ko jiin kenn. Kon bu yàlla dogalee lii am, lañ koy sante yàlla, xam ne lii moom waroon a am, mu seeti leneen. Man loolu laa gis.
Yow ñaata combat nga bëree?
Man lu mu bëri ci combat war na mat ay 10 combat ak ñeent ah.
Ñaata victoire? Kan ak kan nga daan?
Doon naa ambulance numéro 2 ca Casamance mu daanu 2006.
Waaw.
Daan naa Tonnerre lutte avec frappe Sakal.
Waaw.
Télévision nag moo ñëwul.
Tonnerre.
Waaw, daan naa ko. Daan Tyson ba gin gi néew ca gin gi néew.
Maanaam yow da ngaa fekk Tyson bi ngin gi neew ca gin gi neew.
Ci biir dëkkam.
Te ba muy doon Tyson bu ngin gi neew.
Waaw, nga xam ne boobu dafa doo ñëpp ñu daanu. Ma bëre moom 15 minutes xuma 16 minutes. Dañoo mi dañoo ñëw daanaka 2 minutes lañ bëre rek. Ma daan ko jël bu rëy. Ci loolu man Ndella Ndiaye jamono jooju ndeysaan mooy nekk ministre, premier ministre Ablaye Wade. Moo bëri xaalis.
Dégg naa bi mu la ngëbalee daanaka ñaar ay junni, ay 2000 saxaar la yow la.
Laa ilaha illallah. Koro su ma ama cardiaque fa laay jaaree dee ndax kontaan.
Dalaa ngëbal.
Ndax fooguma ko.
Dalaa ngëbal.
Enveloppe la ma jox.
Buy saxaar.
Bi saxaar ndek 40,000 ci nekk. Man daal maa li enveloppe ba.
Muy saxaar.
Ci ginnaaw muy saxaar. Ma gis 200 Zéro yi bari lool.
Zéro yi bari lool.
Man naa lii 200 pièces la wala 200 lan la.
Ngay compter zéro yi.
Nekk waaye nag xaalis dafa oyof.
Ngay waaw, day bees.
Xaalis bu bees la.
Day doog a pare.
Ma jékki-jékki def
Xaalis buy doog a pare la. Dañ koo defar rek mu indi ko.
Dañ koo defar 200 000.
Zéro yi bari lool.
Koro ba ñu ñibbisee ñëpp maa la jëndal rek ca Bambey.
200 yi miir wi saxaar.
200 000 yi saxaar koro laa kontaan.
Moom Souleymane Ndéné.
Waaye rek koro laa xam ne rek aw sama rythme cardiaque baax na. Waaw, bu baaxoon ba tey daanu naa foofu dee ndax koro damaa kontaan.
Keroog nga xam ne amoo cardiaque.
Koro laa xam ne sama rythme cardiaque baax na.
Mooy bi mu la ngëbalee enveloppe
ba ma joxe enveloppe ba ma daagu daagu waa si laa xam ne lii.
Nga teppi ko, teppi benn cat bi xool zéro yi.
Ma kay ba ma ko teppee.
Dégg naa zéro yi nga njëkk a xool.
Damaa xool zéro yi, damaa pare ci làmb ji. Bëggatu ba sax seetaan làmb ji, ñibbi rek laay gis. Ndax man damaa bëgg xaalis.
Dëgg la.
Waaw, su ma amee xaalis damay daw ñibbi.
Mais tolloon nga ci làmb foo xamante ni nii da nga may expliquer naan ma Kona mbëru léegi yi da nga laa jaaxal. Ndax da ngay gis mbër moo xam ne benn victoire lay am, mais day teg boppam fu sori daal. Di yàngee kook di dem ci dëj yi comme ni nga ko doon waxee.
Waaw, loolu la ma ciy faral di wax parce que loolu dafa maa naqar ci xale mbër yi léegi. Da nga gis koo xam benn combat lay am. Suy dox day mel ni ku mbooyaan. Waxuma dara, mais bu ñuy dox di ŋàññi mel ni ku bokk tama te benn victoire la am. Ba pare buy nuyu si dëkkandoom sax da gis léegi muy naj bakkanam mel ni ku nos. Naa jaaf waaye. Loolu mën naa ñàkk. Yow doo dara. Benn victoire nga am te jógoo kenn xamu la. Mais xale yi léegi si jëmmi boppam ñoo andi benn slogan boo xam ne yow sax da nga leen xool sax jéppi leen.
Nga ni nu muy nuyoo?
Eh jaaf waay. Di xogg mel ne gëlee bu xuugee.
Di naloo.
Di naloo. Ba nga xam ne boo ko xoolee da nga naan kii est-ce que du fat? Te pourtant mën naa ñàkk.
Di dem ci dëj di aj.
Wax ma la waaye bu dëj amee nga xam ne ñëpp dañuy jooy. Ñii am lu leen naqari ndeysaan, ñii di yuuxuloo naa ay waaye di fu mu koy gisee teeti. Ñu nekk ci dëkk di añ. Yow war ngaa dem bu ci dëj di añ. Ñu naan mbër yaa nga nee. Bu céet amee Ñëpp yi di jooy ngay añ.
Ñëpp yi jooy ngay añ. Ñaaw na.
Ah.
Ñaaw na. Su ko defee nga yàq deru mbër yëpp.
Bu ko defee ñu yaakaar ne Kona noonu la mel, Uñaa noonu la mel, fekk ñun ay noble nañ. Ñun boo ñu xool sax xam ne fa tubaar fa kàlla masha Allah. Ma bëgg xale yi delluwaat seen xel ci nekk nit. Mbër nekkul dof. Mbër dafa nekk loo xam ne mbër noble la. Ndax mbër kenn du ko invité di ko jëlee benn ginaar.
Déedéet.
Boo koy jëlee sax daa ma ne ku muy invité mbër la naa ko jëlee ñaar ginaar wala ñetti ginaar. Mais fexe leen xam seen bopp. Xam yéenay ñan. Waaw, man loolu laa gëm ci mbër mu ndaw.
Maanaam yow daal da nga mës a xeex mbër yi nga xam ne ñoo ngi mal civilisé di wattu seen dabalaay ñaaw yooyu di ko tent di fuuf te ndikku di sol ay blouson yu tilim di réeku. Boo demee ci dëj ñëpp yi jooy ngay añ.
Ngay añ.
Ñaaw na.
Ñaa xoolal mbër ma nga yaakaar yaa ci ne ngay waxaat waxaat mel na dof bu bees. Waxuma doy waaye seen takkaay rek boo leen gisee da nga leen di xeeb.
Day mel ni xas fasu 4 avril.
Di takk ay genre ay ornel ak ay ndombaak. Ba pare foo leen fekk ñoo ngi sangu seen gàllaju xeeñ yooyu.
Te mbër yi dañ te mbër mu ndaw nag lu ci ëpp nag sëriñ yi dañ leen di nax rek.
Dañ leen na am na mbër bi da bëri temps si ginnaaw. Ba mu daanoo ba ñu xoolee ndomba ndeke kii la calendrier.
Calendrier mars, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre.
Ndeysaan moo ca nekk.
Te dégg naa xam naa nu mu sonnee ci gàllaaj googu.
Déggoo lu ma la wax pour moom gàllaaj googu moo tax mu daan fekk dafa am doole entraînement daan. Waaw. Mbër yi ndaw yi dañ leen di nax rek nañ téye ci sëriñ si. Ndax sama combat ak doomu daangu loolu nag dalal na ma ci.
Doomu daangu.
Waaw. Kon lu ma génn ci sarax.
Dégg naa góose ba la la dóor nga sedd guy.
Yéé, lu ma génn ci sarax yaakaar naa ne asamaan bu doon taw sama téye ko. Waaye ko ba ñu dawee ba songante ba ma xale bi dugalee kur faj ci ngaam.
Dégg naa dalaa dóor nga sedd guy.
Déggoo lu mu lax damaa mel ni étage moo daal sama kaw.
Mais dama doon dégg ngay nettal sa benn combat parce que man damay gis mbër yi dañuy daanu di am gàcce wala di làqatu. Mu ngi mel ni militaire bu dem guerre rek boo daanoo pour man def nga war la wareef comme ni Balla Gaye daanoo nii mu gis mbokkam yi ñi naan dafa feebaroon nag ba gis booy naan ay Yékini ko xeex ak yow teewul da nga daan daanu teewul yow yaay ñëw sax di nettali sa défaite bi di nett ni ngay nettalee sa victoire noonu ngay nettalee sa défaite. Yow loolu nan ngay wax ñiy jël wax naan diw moo ko xeex ak ay diw yow nan ngay wax boo yooyu?
Xam nga waral loolu? Yow sama combat maa Jifir ci adresse Senghor ba may këpp Mais ki këpp boolu mbaxal.
Loolu laa bëgg nga nettali ko waa làmb ji.
Te pourtant
Te pourtant yow da nga maanaam bëre ba daanu mu ngi mel ni nga demoon guerre rek.
Man loolu dafa maa neex sax, man ku ma daan dama lay nangul. Billaay wallaay, ndax man sportif laa. Ba ma jëfi di këpp Adrien Senghor.
Mais est-ce que mbër mën na xeex mbër comme nu may déggee ñu naan ay Siteu daa jàppale Boy Niang, Boy Guédiawaye di ko wax ay kii daf ko jàppale Yékini. Yékini bu fekkoon mën na kii, est-ce que yaakaaroon ci boppam la koy def daan Balla Gaye?
Non, dañuy wax rek, Yékini deful dara.
Te ñoo bàyyi Yékini.
Dañoo mën a tooñ. Yékini ko am personnalité la. Yékini ba mu bàyyi làmba tey kenn déggul si yu ñàkk fayda.
Wallaahi wallaahi.
Ma ne mbër Balla Gaye bu fekkee dafa bëree daanu na dem seeti ay mbokkam.
Mais Boy Niang sax da ko war a mën a daan.
Defaat entourage Boy Niang boo ko simmee ko nga xool nga xam ne kii amul ko mënul daan.
Surtout Samba Ndukumaan bi yirim wa aar mi na sama yi xut bu rabbaani zaayibul saxaay yi dañ koo xamul.
Billaay wallaay tallaay, moo ne ko daal fukki fukki jël la juróom-ñaar ci bis ba. Ndax ko gën a pare.
Bokkuñu sax.
Balla Gaye ñu nangul nañ ko parce que ku fi jàpp Yékini daal ko jël bu rëy daal fi keneen ak keneen, mais nag làmb dafa am fu mu yem.
Non, far sax dafa yàgg ci làmb, mais diw moo faral diw moo tax mu daan ma. Pour man loolu mbër waru ko wax.
Moo
Parce que diw moom bu xamoon dara daan la.
waaw.
Siteu lan la mën ci Balla Gaye 2? Siteu bu ko neexee du taxaw faral Boy Niang, amu ci droit.
Siteu mënu ci dara. Aha kay,
Reug Reug bu ko neexee du faral Boy Niang, amu ci droit.
aha kay.
Pourtant Balla Gaye am nay mbër yu mag yu ñëw di ko faral, ay communicateur di ko faral, loolu méttiwul kenn.
Waaye yow Balla Gaye numéro 2, Gàlla numéro Balla Gaye numéro 200 ñu ko faral ci entourage mbër mu mag faraluñ ko fa, amul benn mbër bu am loolu.
Dëgg la.
Baboy da ngay dégg sa ñoom moo ngi jàppale Ousmane.
Ousmane Diop jóge ba Caaroy romb ñoom Tidiane Faye, romb Siteu, yomb ñëpp dem di jàppale Balla Gaye, méttiwul nit ñi.
Waaw, Ousmane Diop dafay dem. Moustapha Gueye numéro 1 da ngay dégg sax ñu ne perte na ci benn combat muy jéem a jàppale Balla Gaye.
Muy jàppale Balla Gaye. Te ñoo bàyyi Yékini, ñu ngi koy tooñ waaye ñu ngi koy tooñ de.
Nañuy dimbali te bàyyi Yékini. Yékini jàmbur la, du sama mbër nag, mais vraiment ni Yékini man ko man naw la parce que Yékini
Non, dañ ko war a respecter sax si làmb. Balla Gaye waxu ko de, mais booy yi nga xam ne ñoo bëgg lu neex Balla Gaye ñooy génn di ko wax. Nañu bàyyi loolu.
mais man Bantamba ba ko seetaan sama kër, yaa dégg waa ji ñu wax nee na Balla Gaye dafa dam moom doog di def di bëri. Man loolu ma jaaxal, Balla Gaye ku damm noonu lay def di tëb di naawa, man damaa jaaxle.
Dañoo accepté wul défaite. Mais sa combat ak Jifeer nu mu demee Adrien Senghor ak ku la yóbbu woon ak lan moo tax Ougna Ndiaye ngay dem Adrien Senghor?
Billaay Adrien Senghor at boobu laa ko bàyyi.
Yow mii kan moo la doon yóbbu Adrien Senghor?
Waaw, parce que at bu fay ñaan sama dëkkandoo la.
Hey, bu fay dégg naa moom motoon Balla Gaye.
Waaw, kooku moo daan Balla Gaye daan ku ne ab séeréer la boo xamante ne ndaama la.
Nu mu tolloon moom bu fay?
Ay 1 mètre 60, ay 1 mètre 60.
Daanaka nu mu war a toll rek? Ay nii ah nii rek
Waaw, daa mel noonu la toll daal.
tuuti la sutee gaz mu ndaw dégg naa bu fa.
Daa indi gaz daal bu mag boo ko taxee ñooy tolloo.
Aha, mais dégg naa wextan la
Waaye boo jiwee moom ba mu ronu la mooy ca kaw nga jëm, bu xasee ba fatu ca kaw nga jëm.
ba fatu moom bu fay ñaan.
Moo ma jàngale ba yóbbu ma Adrien Senghor ay yooni yoon.
Bi mu lay mujjee yóbbu Adrien Senghor
Waaw, bu ma mujjee yóbbu Adrien Senghor nag, ndeysaan, maa ngi daje waay bu tudd Djiffer.
yow mii.
Xam nga Adrien Senghor sooy bëree doo wax sutur dëggantaan ndax da ngay bañ a takk la. Man maa ngi bindu jàmm gën.
Waaw, jàmm gën.
Waaw, ma jékki-jékki rek ñu naan wa jago jago lëgët gi jëg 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 boobu laa entraînement ba toll ma neex, mais ndeke làmb du biceps.
Ngeen luñ doon wax
Gërëm bi jajo
mais seen wëyu naqar yooyu rek.
seen wayu naq yi nga xam ne ñu mel ne ku war na mbott bu doon tëgg bi. Billaay wallaay tàllaay nga xam ne wayu séeréer moo naqari. Benn temps lañuy jël
Ñi aw ak yi way yëpp loolu la ñuy wax.
ñu naan
Ñi aw ak yi way yëpp loolu la ñuy wax.
ci fil gi jëkk jëkk Fatick ñiy woote ne ma jékki-jékki ñu ne jàmm gan.
Ñu woote
Ndeysaan ko naa ma daw.
nga dir boobu yaa ngi mel nu la neex,
Boobu maa ngi mel nu ma neex, séeréer sëb di tàcc di ma xool ndax kontaan ci man, damaa jekk.
da ngaa jekk.
Ñu ma daw yàgg ba yàgg dem sama cimikaay ñu ne Djiffer. Djiffer daw génn, ndeke waaj bu gaan bu waaju jeex la, mais ndeke si di kese la.
Daa dellu, daa mel ni xaru tàpp.
Ma naan de man ndeysaan daa mel ne xaru tàpp. Ndeke waa ji dafa yàgg a bay, mooy gaa yi jeex yooyu nekk dëkk ba amatul graisse.
Ndeysaan, amatul graisse, amatul graisse,
Man ndeke man graisse kese laa.
sa dënn bi di lañ.
Sama dënn bi di vague naan nii vague.
Kon booy yi jor maas foog ne dañoo am doole, yaa ngi waxaale ak ñoom fii parce que Djiffer dafa jeex, nga foog ne yaa ko ëpp doole.
Ku jeex laa doon bëreel Djiffer, mat naa ko ñaar daanaka. Kon laa njëkk xam ne ndeke làmb du rëy. Ñu ne pare nga, ma ne waaw ci séeréel. Waa ji ne joxo soxo de làkk ci fi Djiffer def ii mu dawale fi iip ñu lewatoo maag moom ñu ngay lewatoo. Ma daw ne ba xëjët, xam nga damay naax, ma daw dëbb ko naax ci fi contre ma wàcc daw di ko tibb mu dooma tàkk sànni ma.
Waaw. Ah,
Ma ne ah lii yéeme na de, ñëpp yuuxoo ñu ñëwaat. Ma daw fekkaat ko fu mu taxaw, ma dëbbal ko naax sol ko pour fàqat ko. Jifi daw koñe ma njëkkati sama devanture, ma daw téye devanture am ñu kurti kurti. Yaa ngi dégg, ma daw di ko plaqué, mu dóor ma mbotu effacé, mbotu tàqali ko, ñu dugg ci daw dugg ci biir nit ña.
mbotu tàqalikoo nga ne ah
Ma ne attention, Sama dënn bi commencé.
Te yow bu combat bi yàggee du la arrangé.
Déedéet, arrangé wu ma. Sama dënn bi commencé sauvé rek, ma daw sama cimikaay di uti ndox. Ba may def sama cimikaay di uti ndox, fekk ndox ma jeex na.
Ku jeexal ndox mi?
Bu fay dafa ñeme ndox.
Bu fay lan la moo tax mu naan ndox mi nii?
Maa xam yow ñuy bëree combat bi ci xaajugu looy naan yi ndox, looy xëppoo ndox. Ma dem sama cimikaay Jifir.
Di seet ndox ah.
Di naan may la ma ndox.
Ci mu koy Jifir.
Billaay, ñi ba ma ñoo dend.
Ñu ne la jóge fi.
Ñu ne ma jógal fii.
Nga ne ah.
At bi ne ci na ma ni benn avertissement.
Parce que yaa ngi sofe ndox nga doon wër.
Boobu maa ngi commencé suufe, ma ne kon baax.
Musculation bee bari.
Musculation ndeke baaxul. Ma dawaat, ñu ne léew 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 léew, ma déplacé ko ndax moom garde normal la. Ma ko bëgg a jàpp tànk bi. Mu dafa teg tànk bi, ma ñëw si kawam pour jeexal ko, na ko càpp di ko dóor placage, mu koñe ma.
Mu taf la.
Waaw, mu koñe ma, yàq ak action bi rek, rocceeku. Damaa bàyyi ba doo tibb ma suuf.
Jifir ne la fatu ba jeex.
Ji bi daw fatu ba jeex, ba jël ma ba mu jeex.
Jël sa tànk bi.
Ma sànni pitingal bi.
Pitingal.
Pitingal.
Uñaa luy pitingal, xale yi duñ ko xam.
Xamuñu pitingal. Pitingal genre rof galgal la.
Danga koo kal.
Wala ko bëggoon pitingal sànni ko. Pour mu Voilà, mu rek mu dindi, mu teggi tànk bi, effacé ma.
Maanaam daf la bëggoon a eto nga kal ko. Dindi pitingal bi.
Dindi pitingal bi, gën maa seex.
Seex la.
Waaw, seex ma ba gën a jeex, ba gën maa seex, moo rof ko galgal rek, mu écarté wu. Kii kooko mën a bëree.
Galgal nga ko roof.
Waaw.
Ngir bañ mu yanu la.
Pour man bañ mu yenn Mu écarté.
Mu écarté.
Mu ma taxaw de, mu taxaw dans une minute, sama tànk commencé toqi, sama côtelette bi commencé bàyyi.
Dégg naa baaraam yi di rocceeku benn benn.
Sama baaraam bi di rocceeku ndànk ndànk.
Baaraamu tànk yi.
Ma naan oh.
Nga xam ne da ngay jóg.
Cey ma ngay dem, xam naa damay dem, mais damaa Boobu damaa xamul.
Parce que boobu sonn nga, mënatoo bañ. Kon làmb dina dem ba toll foo xam da ngay sonn, dootoo mën a bañ.
Instant xam la laa bëggoon na ma daan ma dem, parce que man.
Dara jar.
Jibi su ko noo sax mën naa xam, ndax instant ba ma sëfee du yàgg, dafa yàgg.
Waaw, na la daan nga dem. Na la daan ci jàmm nga dem.
Ande sama du daan na ma daan ma dem. Man daal maa jékki-jékki rek, sama tànk ba jékki-jékki rek tëmb mu rek.
Kal bi dañ.
Kal ba dañ rek, mu sikkee ak man, ma yaakaar damay delloo ginnaaw.
Nga yaakaar da lay sànnee ginnaaw.
Ma yaakaar damay sànni ginnaaw, mu këpp ma.
Mu këpp la.
Mbakki sëñ dina ko sama mbàq.
Ma teg ne mbaxal la ñuy këpp.
Sama abba bi la doo ci ket gi, ma mel ni ku boolu mbaxal bu fanaan bu ñuy këpp, nga xam da ngay xàcc ba mu sëdd ko këpp.
Boolu mbaxal bu fanaan.
Xam nga day kole.
Noonu la la këppee.
Noonu la ma këppee.
Ah, Abdou Ndiaye sonn nga te Adrien Senghor kekk la.
Boobu dégg lu mu la adressé ko kenn ñëmu faa bëree. Sama bii bi jékki-jékki na xur.
Bi mu la këppee.
Bu ma këppee, man daal maa jékki-jékki di bàqat yi commencé di wàcc.
Sa baqate yi.
Lay ak.
Kon yow daj nga li yëpp ci làmb.
Dégg lu mu la man yàllaa bañ.
Heure bi war a fekk faatu.
Heure bi war naa fekk ñaan dem si yàlla uñaa, waaye ndeysaan xam nga ne boobu sama añ jeexagul.
Waaw, boobu da ngaa war a añaat de. Sa wërsëg ci añ jeexagul.
Sama wërsëg ci añ, xam nga amaguma xaalis.
Nga ne sa baqate yi génn.
Sama baqat yi commencé di yureeku, di ànd ak yuut yi.
Mais yow feebaroo.
Déedéet, ma dégg wiiw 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 way séeréer yi laa mujj di dégg sama nopp mel ni ay genre picc ñooy yuuxu sama nopp bi. Man ay waay, ay yàqu naa sama xel, damaa paralysé.
Mënatoo jóg.
Bu may fan laa jógee.
Maam yow da nga foog ni côté bii la lay daanelee.
Mu këpp ma.
Mu këpp la.
Sama abbaay bi ma dóor su këpp. Léegi sama boutique bi jaxasoo.
Est-ce que sa waxtaan bi taa tojul?
Non, dafa poussé. Boo tojee damay dee. Wexte bi dafa déplacé wu.
Ngay yuut.
May yuut di ko boole ak ay baqata.
Te baqata fu mu nekk daa sori.
Te man damaa xam baqata yooyu fan la war a jógee.
Ak yuut yi.
Ak yuut yi. May raam di raam, ñëpp naan oh xam naa ki gaañu na, xam naa loolu la ñuy wax. Xam man wiiw wiiw rek lay dégg.
Wiiw wiiw rek ngay dégg.
Ma ñëw ba si tim Njaase. Njaase na ma lan la.
Njaase moo teewal ci bukaay.
Njaase moo teewal sama cimikaay, université la nekk. Mu ne ko Njaase, mu xool ma ko sama bàq bi toj na. Mu ne ni gémmañ gi.
Nga gën laa tiit.
Ma xulli sama bët.
Mais bu ñëwee foofu sa mbàq bu fa tojoon dina ñaaw de, Uñaa ci làmp la dee comme aatu.
Su ma dee lu may wax yàlla?
Loolu laa xamul.
Su ma yàlla dekkilee na mooy Uñaa Njaay, ma ne ko waaw, mu ne ma lu Ma naa jifi moom jifi toj sama mbàq.
Lan moo lay indi fii?
Kon yàlla dina ma ndulli ba ma sonn. Yaa ngi dégg? Njaas na ma léegi sa biir su tojee, soo yuuxu du am son, maanaam du kenn du dégg wax ji. Léegi préparé nga yuuxu.
Boo yuuxoo rek sa bu amee soo rek sa mbàq li tojul.
Waaw, soo yuuxoo ma dégg woo gi, ma xam ne tojul. Su fekkee woo amul, ma xam ne toj na.
Moom da la doon def loo.
Dama doon dofloo.
Fekk instant yi jaaxle nga.
Jaaxle naa, moo tax ku jaaxle.
Ba pare nga ànd xale bu réew mu dina dofloo.
Laay.
Nee na nga yuuxu.
Nee na ma yuuxu.
Mujj ngaa yuuxu.
Ma jékki-jékki ne damay préparé yuuxu yi.
Parce que nee na boo yuuxoo bu amul soo rek sa mbàq li toj na.
Damay préparé yuuxu.
Yéé, kon yuuxu bu am jom nga war a yuuxu.
Day góor ma rek may fudd ko rek na air laa bëgg, parce que dama bëgg a déclencher yuuxu bi. Man daal maa jékki-jékki ne woo, mu ne ma tojul.
Mu ne la tojul.
Tojul. Ma jékki-jékki tëdd.
Kon Ndiaye, nii nga mujjee, nii nga muccee ci mbàq lu toj.
Billaay, ci làmb.
Kon boo dundee lépp lépp ci làmb, li tax may bëgg nga koy nettali, damaa bëgg mbër yi daanu ñu xam ne daanu teew la doon champion.
Dara.
Parce que yow daan nga Papa Sow, daan nga Tonnerre, daan nga Tyson gin gi neew.
Daan Modou Lo.
Waaye dem daan Modou Lo.
Daan ku ne.
Te Modou Lo ba muy tëj ca Yoof, waaye dem Adrien Senghor daja fa ak mbër mu jeex.
Jeex.
Mu daan la jël bu toll nii.
Wallaay wallaay.
Ba sa mbàqali na la toj.
Lu ma
Kon bëre daanu du gàcce.
Non, du gàcce.
Abdou Ndiaye, tàggatoo.
Kon ndeysaan, fi la ñuy tàggatoo nag.
Dañuy ñëw ci politique bi.
Émission bi dafa Di tàggu waa làmb.
Tàggul waa làmb. Waaw.
Di tàggu waa groupe Tekki Làmb.
Jeex na.
Ku mel ne Aliou Seye numéro 2.
Ayca.
Ñoom Laasana di tàggu ñëpp daal, ndax mënu maa lim, ndax ku lim juum.
ñëpp rek. Ñëpp rek.
Kon jaa ngeen jëf gaa yi.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jaba dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo ñaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere.